Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellu di sant Yàlla bu baax a baax, di ko tuubal sunuy bàkkaar, di sàkku ci moom mu teg ñu ci yoonu njub te saxal nu ci. Ñu ngi seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seere ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, moo ko yónni, li mu ko yónni matal na ko sëkk. Ñu ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di ñaan suñu borom mu mottali ko, te ñaanal képp koo xam ni da nga bokk ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam muy njabootu ñi Yàlla defal tawféex ñu bokk ak moom ak ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom pas-pas. Képp koo xam ni yaa ngi góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, di tere, di góorgóorlu yi ci tere suñu borom yi ba di ko moytu, ñu ngi ñaan ñaan googu muur la, ëmb la. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni ajjuma ji ñu weesu tàmbali woon nañu luñ doon waxtaan ci ñu jëm ci yar. Waaye niñ ko waxee rek, yar moom dafay loo xam ni du benn bunt, du ñaar, ndax mooy dund doomu adama. Dafa mel ni mooy jubbanti lépp. Bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo dina doy waar ci dundu doomu adama bi. Kon dafay ëmb lépp li doomu aadama di dunde. Ñu gis nag ni tey dañu bëggoon taxaw rek ci benn tomb, boole ñaari mbir yu xaw mel ni yu soree te bokk jege. Benn bi di dox diggante doomu aadama ak morom ji. Nit dafa mel ni wolof dafa tënk wax ni nit nitay garabam. Kon doomu aadama dafa mel ni dund te amoo jaxasoo ak nit ñi dina jafe ci yow lool. Dañoo móole noo xam ni da ngay judd ñu ne la diwee sa ndey, diwee sa baay. Mbooloo nag ñiy werante ñëpp moom egg nañ ci xam ni moom mu ngi tàmbalee ci ñett nit, ñenn ñeneen ñaar, waaye ñi gën a néew lu ñu wax wax nañ ne moom mbooloo moom foo amee ñett rek am nga mbooloo. Kon ndey ak baay ak doom ñett lañ. Kon doomu aadama ngoog, il faut que mu dund ci biir mbooloo, il faut que mu jaxasoo ak nit. La ca topp moo di kon waajur woowu nga xam moom lañ ko booleel, muy ndeyam di baayam, bokk na ci li nga xam ni mooy farata ci moom, mooy mu jàngal ko li doomu aadama yi, maanaam ñii ko séq wër ko, kenn ku nekk lu mu séq ak moom ak lu mu war a séq ak moom. Xamal ko ñan ñooy say ndey ak lan mooy ndey ci nit, ak lan la, fan la nit sañ a egg ak ndeyam ak fu mu sañut a egg ak moom, lan mooy baay ak fan la nit sañ a egg ak baayam, lan la baay sañ ci yow ak lu mu sañu ci yow, lan mooy nijaay, lan mooy mag, lan mooy rak, ak yooyu nga xam ne mooy wër doomu aadama bi yépp. Waaye yi nga xam ne ñoo meññ gone gi, ñoom la am, ñoom ñoo am warugaru war koo xamal loolu, war ko koo xàmmeloo, war koo xamalit ab jàmbur ak li ñuy tudde ab jàmbur, ak ki nga xam ni dafay sa dëkkandoo, lan moo dox sa diggante ak moom. Relation yooyu nga xam ne moo war a dox diggante doomu aadama ak ku mën di doon, relation yooyu ñu ngi koy tabaxe, ñu ngi koy jëmbate ci biir kër gi, te waajur bi moo ko war a def, wala waajur yi nga xam ne ñoo seq gone gi. Loolu nag dafa mel ni ci jamono bi ñu toll am na yu ko rëq, yu dox diggante nit ñi wala ñenn ci ñoom ak xamal ko nit ki, xamal ko gone gi te ko war a xam. Li tax loolu am solo ci nit mooy nit day dëgmal mbir, am ku sañ a ñëw taxaw ni ko lii doo ko fi defe, mu bàyyi ko, ndax xamaloon nañ ko ni diw mii mooy sa baay, te baay kat moo doom, baay moom yéene na lu ëpp li mu am, yéene na ko doomam. Kon nga xam ni kon kii di wax ak yow, lii mu lay tere donte loo bëgg la, waaye lu baax ci yow dong la ci jublu, ndax xamaloon nañ la ko bu yàgg yàgg. Nga dem ba mu yàgg jublu dara, sa bàjjen ñëw taxaw ni la du fi amee, nga bàyyi ko, ndax xam ni bàjjen mii kat waxoon nañ ma ni bàjjen moom maanaam deesuma gën a bëgg sama bàjjen bii ma toog toogal. Mu am yoo xam ni boo ko nammee dañ lay wax ne la am na foo xam doo ko fa waxtaane, ndax mbedd mi du waxtaanukaay. Képp koo xam ni ut na utal la boppam 10 conseiller, kenn ku nekk mën a wax ak moom, na ko leer ni tàmbali ak tàmbali ndofa ngoog, ndax moom kenn koo waxal mu jox la xalaatam ci ni mu ko gisee.
Bu ko defee nga yor fukki nit, kenn ku nekk di wax xalaatam, boo noppee yow doo xam looy def. Kon loolu lépp dafa bokkoon ci ni nga xam ne noonu la ñuy jubbanti nit ki, yar ko, jàngal ko lan mooy digganteem ak doomu aadama yi, ba kenn ku nekk mu xam la mu war a séq ak yow ak fa mu war a yem ak yow. Loolu nag am na lu ko dindi, ni ma ko waxee léegi, wala am na lu ko tàmbalee dindi ci yenn kër yi. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax taaxe. Xam nga taax yi, ñi ëpp ci réew mi fi ne ñu ngi dëkk ci taax yi, wala buñ ci dëkku ci ñu ngi ci bëgg a dëkk. Taaxe nag dafa am lu muy indi, mooy dëkk koo xamut, nit ñi amatuñ, du ñu am jot bu bari, kenn ku nekk boo xëyee yaa ngi wuti loo am, yu baree bari yooyu yuy dajaloo. Nit ki dëkk, bu juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, xam ni ay baayam a ngi fi, ndeyam ak ñoo xam donte baayam nekkatu fi, moroomi baayam a ngi fi yu fi nekk yoo xam ni la mu ñimul woon a def ci kanam baayam dootu ko ñimee def ci seen kanam. Bu jógee ci dëkk boobu nag dem ci beneen dëkk, dem ci quartier boo xam ne kenn xamu ko fa, boo moytuwul, bu ko Yàlla dimbaliwul, bari na yum daan tere boppam ca barab booba, dootu ko tereeti boppam ci barab bi mu nekk. Loolu nag taaxa gi moo ko waral ak dëkk ak ñoo xam ne xamoo leen, wala nga jàpp nga ne xamuñu leen, loolu amatul solo. Bi ci topp mooy nit ñi sax biñ ñëwee ba ci taax yi, dañoo yëmul rek ci dëkki taax ak li muy indi, waaye dëkki taax sax dafa doyul ci ñoom, dañ caa dolli nag bëgg nuroo ak ñi ñu nuróole ay tabax. Façon tabax yi bi ñuy tabax bokkut ak suñu plan yooyu. Ñooy fa ñu jëlee plan boobu nag dafa mel ni dañ caa boole bëgg jëlaale seeni jikko ak seeni melokaan. Loolu mooy modernité, mooy léegi kat ni waaj a mel, nañu mel ci dëkk sàngam, noonu lañu war a mel ñun, noonu lañu war a dëkkee, loolu lañu war a lekk, loolu lañu war a kii. Moo tax kër yu bare bari guddi am na sax barab ñu daan toggee ay mbaxal ak yooyu, waaye léegi moom lu waaye néew néew doole daanaka di nga jéem sax moom donte liibaru yàpp la nga def sos mu xaw a nuroo tuuti ak mu nuroo ko reer mu dara. Loolu lépp roy la lu bokkul ak sa cosaan, lu bokkul ak sa mbir. Am na nag yu muy jeexital ci lii may wax nii. La ci topp mooy dafa am lu ñuy wax matérialisme, mooy léegi ki la ëppale oto, ki la gën la rafetle oto moo la gën, ki la gën le kër moo la gën, ki la gën a yaatule kër moo la gën, ki la gën a rafetle mbubb moom la ñuy gën a jox cër. Léegi nag bu demee ba nit ñi di dunde noonu nag, kon yow it kenn bëggul kenn gën la, amul kenn ku bëgg ku la gën. Ndegam xam nga ni ñi ëpp ci nit ñi nii la ñuy natt doomu aadama, kon da ngay daw yow it ngir wuti ko. Daw boobu ñuy daw di wuti loolu nag dafa am yu baree bare yu am solo yum ñuy bàyyi loolu. Ba ca njëkk mooy gone gi nga xam ne moom la sa borom booleel, muy sa njaboot, nga waroon koo jubbanti, war koo lijjanti, war koo xamal lan moo la séq ak kenn ku nekk ci biir famille bi. Léegi kooku talatoo ko, muy problème. Ndax gone gi fii ci Ndakaaru am na ci ñoo xam ni bu gone gi amee 6 weer lañ koy jël yóbbu ci benn kër, tuddee ko crèche, muy barab boo xam ne dañ koy denc denkaane ay gone. 6 weer la xale bi am, xamagul dara, xàmmewul. 3 waxtu su baree ba bari moom ngay am ak moom yoo xam ne dina xool nga xool. Li ci des lépp xale bi da koy nelaw, diggante bi muy yeewu ab jàmbur ko yor. Kon kooku moom xamul lan mooy diggante, lan moo war bu màggee ci loolu, mënta xam lan moo war a dox diggante nit ak waajuram bu jigéen, lan moo war a dox diggante nit ak waajuram bu góor. Ñi defut loolu dañuy wuti benn jigéen, nday xëy, bàyyi xëy, nga wuti jigéen indi ci kër gi, jigéen ji ni ko topp tool ma gone gi. Bu ko defee moom li ay yitteem, bu dee ku farlu laa wax, li ay yitteem mooy fexe ba gone gi du jooy, du xiif, du mar. Foofu rek nag la mën a yem. Ñaari problème ngi ci. Benn bi mooy moom moomu di ku jigéen kooku ñëw nga indi ko ci kër gi, lu néew a néew la fay def am at. Moom daanaka 6 weer yu ne nga soppi ko indi keneen, boo ko soppiwul moom mu soppi boppam dem feneen. Bu ko defee gone gi màgg ci 6 weer yu ne ñu indil ko jigéen boo xam ne dañ ko wax ne ko kii mooy sa ndey. Jigéen jooju yi di toppatoo ci moom dara lu dul fexe ba du mu lekk, naan te du jooy. Bu ko defee bu fekkee ni télévision bi bu ko ci tegee moom, bu xale bi bu ne bu taalee télé bi, xale bi dootul jooyee ci moom, bismillah, bis boo génnee kër gi rek mu teg gone gi ci kaw kanamu fauteuil bi, taalal ko télé. Li mu bëgg seetaan nag te du jooy moom, loolu la koy taalal. La muy jur ci kanam loolu yoonu lépp ci.
Ndax moom loolu taxul ñu indi tey nag du waajuram nag bay lijjanti yooyu. Bu ko defee gone gi di màgg ci loolu, xamul ndeyam, gisul sacrifice yi ndey def ci moom, gisul sacrifice yi bàyyi def ci moom. Bu demee bu màgg ñu ni ko diwee sa ndey wala diw mii kat jox ko cër ndax ndey la ci yow, ba mu war koo jox cër, waxantuma la ak yow. Moo tax ngay mag taxaw ay gone di sànninte xeer, nga ñëw taxaw ci seen kanam di wax duñ la faale, boo moytuwul sax ñu sànni law xeer. Li ko waral mooy dañoo maanaam relation boobu nga xam moom la ñu jëmbatoon ci xoli gone yi bu yàgg, relation boobu génération bii di ñëw dañ ko commencé sempi ndax joxatuñ ko yitte. Mooy waral nag ci kanam bu ñuy dox di jëm ci kanam, lii ñëw mooy da ngay dem ba gone day taxaw, mag romb ko mu sañ koo saaga te dara du ko ci fekk, te benn moroomum goneem di ñëw taxaw ci kanamam ni ko lii nga def jaaduwul, ndax ñoo bokk lu ñu leen formé. Loolu nag dafay lu yéeme, lu raglu, lu tiitlu, waajur yépp war cee gën a bàyyi xel, ndax ñi Yàlla bind te ñu bëgg ak njaboot te amuñu ko, ni ñu toll ci àdduna bi kenn xamul ñu toll. Kon bu la Yàlla dénkee am na lu war sa digganteeg ñi mu la dénk. Léegi nag ñaareelu problème bi nga xam ne mooy ñëwaat taxaw de réalité bu mag a mag boo xam ne mënee su koo daw, xanaa kay dañuy seet ñu jëflanteeg moom, mooy li ñuy wax numérique. Numérique nag dama xamul nu ma koy tekkee ci wolof, waaye moo ëmb internet, moo ëmb télévision yi, moo ëmb téléphone, moo ëmb moyen de communication ak technologie yu bees yi nga xam moom moo xew. Te bis bu sotti ñu indi la lu bees lu gën a yéeme la xewoon. Loolu nag mënee su koo xeex ci ni du fi am, lislaam doxewut noonu, waaye dañuy fexe ba loolu nan lay mën a def ba mën a jariñ doomu aadama. Foofu nag li may attirer attention nit ñi foofu moo di gone gi nga xam ne yar nañ ko, xamul ndey xamul baay, ci condition yi ma wax léegi nii. Il faut que relation, dama am lu ma njëkk a wax, moo di relation nit ak nit, doomu aadama daf koo mënta ñàkk. Bu ko defee kon il faut que mu wuti ko, bu demee ba mag il faut que mu wuti ko mu waxal. Nit bu amee problème il faut que mu wax, bu amee lu ko neex dafa bëgg nit ñi yëg, bu amee lu ko naqari il faut que mu am ñu waxal ngir mu wàcc. Fu mu koy wutee, bàyyi talu ko, ndey talu ko, xamul bàjjan, xamul nijaay, wala xamul séqut ak ñoom loolu. Bu ko defee bi muy nekk gone daan nañ ko jox ab tablette. Boo ñëwee di jigéen wala ngay góor, sa doom ñëw gàttandu la, fekk nga yor ab téléphone, gone gi da koy nangu ci yow, nga bàyyi koog moom. Boo ko bàyyee moom mu ni cell sonalatu la, nga daal di nekk sa yitt, bàyyi koog téléphone. Léegi nag moom découvrir na monde bu bees, monde boo xam ni xam na fa am faatu, xam na fa móodu, xam na fa bàjjan, xam na fa nijaay. Te ñooñu bu waxee ñoom ñu wuyu ko, ñu déglu ko, ñoom lay waxal, ñooy nekk xaritam, ñooy nekk ay confident. Bu ko defee ne problème muy jur mooy nit ki kersa bi waroon a dox sa digganteeg doomu aadama, kersa boobu day daal di deñ. Internet loolu lay njëkk dindi ci nit, ndax nit lu mu la def lu mu metti metti, loo ko mere mere, bu ngeen jàkkaarloo di wax am na foo xam ne doo fa egg boo demee ci kersa. Waaye bu deñee relation boobu, bu deñee jàkkaarloo gi deñ, lu ne sañ nga ko wax. Moo tax ngeen di dégg ñuy wax ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci kilifa goo xam ni kenn xalaatu woon nit sañ naa wax lu mel noonu. Ka ko wax bu jàkkaarloo woon ne kilifa ga day sukk ci kanamam, waaye jàkkaarloo wuñu, jàkkaarloo wute ku jàkkaarloo moom bi muy wax ab caméra rek ko tiim. Bu ko defee kon kersa deñ na, lu ko neex sañ. Te li muy wax li ci doy waar mooy li muy wax ak lu mu garaaw garaaw am na nit ñu mu neex. Fi ne mbubb mi nga sol ak lu mu yéeme yéeme, lu mu garaaw garaaw, boo génne woon ci internet bi léegi am ñu ko apprécier, ñi tuddee ko ay artiste la, ñi tuddee ko nangam ak nangam. Bu ko defee kon nit ki léegi amatul frontière, amatul loo xam ne dañuy wax lii moo baax, lii rek moo bon, ndax li ngay baaxal am na ñu koy bonal ci biir internet bi, li ngay bonal am na ñu koy baaxal ci biir internet. Te boo demee di ab groupe, am groupe bu ñëw nekk ak yow, ànd ak yow di la kii. Moo tax am na nit ñuy saaga ci internet bi te ci lañ siiwee.
Te kenn kenn ku nekk xam nga ni suñ société Sénégal moom mësi su ta jox cër nit kuy saaga ci biir nit. Waaye am na ñu ko siiwi ci réew mi. Am na ñoo xam ni wane seen cër ci la ñu nekk ay star ci réew mi. Am na ñoo xam ni maanaam dem ci nit mu def lu dul noona nga wane ko ci nga doon star. Loolu am na, te bu doon penc mi ak li ñuy yare, boo ñëwee di nga ko rus a wax. Kon nag li ma bëgg a wax pour mu gàtt moo di ñaara ngi yoo xam ni benn bi dafay nature doomu aadama, mooy nit mënta dund te àndut ak nit. Loolu nag am na lu koy gàllankoor, am na lu ñu ko daan formé ci biir kër, am na ay gàllankoor yu ci tàmbalee am. Gàllankoor yooyu nag bu amee, am na beneen monde bu bees bu ñu créé boo xam ni yaakaaruma ni mënees naa wax ni mënees na koo tëj. Monde bu ñu war a dundal la, dañoo war a dund ak moom, seet nuñ ci jëfandikoo ba du ñu yàqal suñu diggante ak suñu borom. Boobu nag ndaw ñi jot nañ ci, teg nañ ci seen loxo. Bu ñu leen waajalut, relation yi ñuy am ak doomu aadama yi dañ koy tënk ci loolu. La muy jur nag mooy nit ki barrière yi waroon a dox ci digganteem ak doomu aadama yi ba def ci moom ab yar, def ci moom kersa, def ci moom muñ, def ci moom nangam nangam, barrière yooyu daal di tëb, day sut. Loolu nag moom lañ commencé gis ci réew mi. Ñuy woo képp koo xam ni waajur la nga góor gën a góorgóorluwaat, ndax combat bu mag a mag la, waaye ñu gën a góorgóorluwaat ci njaboot bi seen diggante ak lii nga xam ne mooy numérique ak lu ci aju, ndax la ca yàqu lu baree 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 bare, te léegi-léegi la muy yàq, la muy defar, maanaam ngir nga dabuwaat ko dootul mën a nekk. Kon nu bàyyi ci xel bu baax a baax, doon gi ñu doon ay waajur, doon gi ñu doon ay mag, doon gi ñu doon ay rak, doon gi ñu kenn ku ci nekk rek position ba nga ca yor na nga ca góorgóorlu, te xam ni lii ñëw ci kanam, li ñu gisagoon ci internet du dara par rapport ak lii ñëw ci kanam. Ndax ay 7 at ci ginnaaw wala 10 at ci ginnaaw, pour nga yor portable sax dafa jafe. Tey 2000 sax nga am portable, waxuma la 2000, waaye sax dañ la koy may far benn. Internet jamono jafe woon na lool, fi mu toll nii daanaka 20 dërëm sax boo ko amee am internet. Am na sax barab yoo xam ne jërul nga am 20 dërëm boo fa demee taxaw. Réew yi, maanaam réew yi fi ñu toll mooy kenn ku ci nekk li ngay yéene sa population mooy fexe ba fenn fu nekk nga def fa sa antenne wifi ba fu waay mën a taxaw am internet. Loolu mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, ay réalité la ci ay réew, te mu ngi ñëw ci sunu réew mi. Ndegam nag loolu luy am la, la muy jur di ay ab safaan, ñu góorgóorlu ba loolu du am. Te nag lii du ab amul ay safaan rek, am na yu baax yu bare bari yu mën a jariñ. Kon ñu fexe ba yu baax yooyu jiitu ci xelu xale yi moo gën ci ñu bàyyi leen ak seen bopp, ndax bu boobaa la safaan bi dina jiitu ci ñoom, te Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahi qumu ila salatikum.